Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim.
Ndax ki nga xam ne moo sañcoon dëkk bii, yàgg na noo wax ne la tax mu sañcoon ko lu mel nii la woon, ndax dafa jóge woon ci fu sori fu ñuy wax Njàmbur di gëstu ab téere boo xamee ne daf ko doon mottali ci am njàngam. Ba Yàlla dogalee ñu tegtal ko fi kilifa goo xamante ne jàpp nañ ne jamono jooju ci réew mi moo koy jàngale, mu takk ñëw fekk ko fii mu nekk ci wetu dëkk bii, kooka jàngal ko téere ba bam lam ca soxla woon mu am ko, mu tàggoo ne day dellu ci ay mbokkam. Borom daara ji xamal ko ne ko bu ma sañoon da ngay toog fii, ndax ni ma gisee sa njàngale ak pédagogie bi nga am ak cawarte geeg bëgg geeg xam-xam bi, bu ma sañoon da ngay toog fii yoral ma daara ji. Mu xamal ko ne ko nag damaa jógoon di sàkku ji xam-xam, tàggu woon samay bokk, su ma demee ba jàpp ne am naa li mu doon wut wala bokk am naa ca dara, damaa war a dellu, ndax li nga xam ne moo war góor gu nekk bu matee borom kër da koy da koy damay damaa dab muy damaa war a samp kër, damaa war a am ay tool, dama lima lim daal li nga xamante ne mënut a ñàkk ci waxambaane. Mu xamal ko ne ko loolu li nga wax de, xanaa bu fekkee may nañ la nga sanc ab dëkk, may la ay tool, jox la soxna soo dëkkoo, xanaa loolu dara mat. Mu ne ko waaw, loolu day bu ma tàggoo samay bokk bu ñu ma ca bàyyee loolu rek ma tax a jóg. Bañ juboo ca loolu, loolu moo tax ñu daggal ko dëkk bii, may ko fi ay tool ya nga xam ne soxla woon na ko, jox ko fi soxna, sampal ko fi daara. Kon bu sëñ Abdou Samad dellusee sampaat fi daara ji, kon dafay mel ni la maam ya tobbi woon moom la suuxat. Waaye nu leen di xamal ne rek nun ñi nga xamante ne ñooy ay bokkam, lanu séq ak moom jamono ji wala bokk lan ko deseel jamono ji mooy ak ñaan. Ndax ngeen xam ne moom niñ koy waxee am caat la, mooy caatum way juróom wu jigéen di caatum way juróom wu góor. Waaye ñi nga xam ne ñoo ko féeteeg mag, du ma ne kilifa, waaye amu ci kenn am bo koo xam ne am nga xalaatu def dara te yëgaloo ko ko ca laaj ko am xelam. Kon loolu cër bu ko Yàlla cëral la, waaye tamit moom ci boppam it cër bu mu joxe la.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammad ibni Abdillah, xaatimi nabiyina wa imami almuttaqin, sayyidi alawalina wal axirin, wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nuyu leen nuyu lislaam. Waaye mu jafe lool waxal mbooloo, ñaari nit rek bu ñu dajee nga wax nañ bëggee woon dana të, waxuma la ak mbooloo. Waaye Alxuraan wuutu ci sa moroom yomb na, ndax doo wax ci sa wax, waaye waxi ki leen boole boo moom ngay wax. Mbokk yi fi teew, maag yéen ñépp nañu ànd sant sunu mbokk, sunu sëriñ Cheikh Abdou Samad Mbuub ak i bokkam. Ku la wuutu ci lu la war, man ca loo mënut, la la jëkk a war mooy dimbale ko. Soo ko mënta dimbale nga sant ko. Moom la wolof di lépp, ku mënta yéegit war a mën a bës ku daanu. Bàyyi gi mu bàyyi ay yitteem Dem bitim réew jàng, ñu bari jàngi nañu, waaye mu jàng fànn gu jafe, néewit ñu koy jàng ba àgg ci fi mu ci yegg, jël si loolu di yitteem, mu sampal ko daara. Ñun ñëpp ameel nañ ko jërëjëf. Téere bi nañu xam ne du téereb kenn wala téereb ñenn wala téereb aw askan, waaye téereb mbooloo la. Mbooloo man xeetu doomu aadama. Wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim la Yàlla wax. Alquran ji ñun nit ñoo ko moom, jinne ya dégg ko jël seen wàll. Kon ñun ñépp la war ñu jàng ko te rafetal njàngin wi, te loolu tumuranke woon lool. Daara yu mel nii Fuuta lañ ko xamoon, te it bariwu fa woon, te it àgguñu woon nag ci qiraatul asra, waxuma sax kubra ba waaye suxra ba yombu fa woon. Kon sëñ Abdou Samad, mbooloo mi ci turu, maa ngi wax ci turu mbooloo mi, ñu ngi lay amel cant. Ku xëy jublu ci dara, waaye lii ñu jublu ci tey kat bég nañ ci lool, ndax sunu dund gi dafa tënku ci ay minute, ay waxtu, ay jamono. Jamono yi gën ci lu ñuy waxtaane ak lu ñu cay def daa bokk ci fan yii, ni ko Abdullah Ibn Abbas radiallahu anhu nettilee jële ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñi ngi ci fukki fan yi gën ci jamono. Téere bii di lu gën ci lu ñuy wax, muy téere borom bi subhaanahu wa taala. Te it ni ma ko waxe woon, ñun ñépp ñu bokk ko moom, ku ne war koo jàng, ndax ku ne di nga taxaw ak sa borom mu laaj la loo ci waxoon ak noo ci defoon, te mu ngi tàmbalee ci bàmmeel. Jàpp naa ne ñi fi toog ñu bari, bu dul ñéppit, am nañ lu ñu leen di xàmmee, lu ñuy wax këyitu d'identité. Am na bërëb yu bari buñ fa àggoon, ñu bëgg a xam ki ñëw kan la, wala li muy bëgg ki ñuy bëgg a jëflanteel kan la, li ñu koy laaj mooy këyitu d'identité. Bu dee réew ak réew ñu laaj la passeport, lu ci yitteel mooy xam yaay kan, doomi kan, men réew nga jóge. Waaye ki tuxoo àdduna jëm àllaaxira, duñu ko ne yaay kan, doomi kan, réew kan, askan kan. Teewut Yàlla nee na nu woon: yaa ayuha nnaas inna xalaqnaakum min zakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Waaye bàmmeel moom loolu yëpp day effacé. Duñ la laaj noo tudd, duñ la laaj kuy sa baay, duñ la laaj kuy sa yaay, duñ la laaj ci ban réew nga jóge, duñ la laaj ci wan askan nga bokk. Kon nag lu ma ta waajal la. Jàngalekat yi moom ci sëñ Abdou Samad tey li muy laaj xale yi moo leen ko jàngaloon, laaju leen lum leen jàngalul, ndax loolu du bokk ci maandute. Borom bi subhaanahu wa taala ñeent yam ñuy laaj ci biir bàmmeel bi, ndaw lay ñëw dinu ko laaj, da caa bokk sa téere bii mooy alquran. Kon ku nu ci wuutu dina ci dimbale, ñun ñëpp ameel nañ ko jaajëf. Waaye na ngeen xam ne ku ko won gannaaw ku ne soo demee foofa dana metti te lay du mën a am. Ku ci jéem nag loo man góorgóorlu sa kemt lay kàttan, alhamdulilah sa jaan wàcc. Du téereb askan, du téereb réew, du téereb xeet, téereb nit ñi la. Wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nusila ilayhim. Yàlla di dem ak ñun ci biir ba yàgg mu ne fastamsik billadi uhiya ilayk. Fastamsik mooy ngoy ci. Kon téere bi waree su ko, waree su la jiital dara ci kaw téere bi, waree su la yaakaar lenn lu jiitu téere bi. Looy wut tuyaaba jëkkël téere bi, looy wute njub ba jëkkal téere bi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam bari woon lu muy wax lool ci hadi xutbaam, fa inna xayra al hadiisi kitaabullahi taala. Kon 5 minute yi ma mënoon mayeen jeex na, waaye maa ngi ànd ak yéen ñépp di sant sëñ Abdou Samad mi ñu woo ci jotaay bu mel nii, ndax jotaay bii jotaay du ko gën, jotaay bu melul ni moom àggoo fi moom. Malaaka yaa ngi ñu wër di yëg ci kaw di wax Yàlla ñu fi toog ak li tax ñu toog fi, te lépp Yàlla xam ko.
Di bind njéggal ak yërmande bay bindal njéggal ku fi jaar jàll wala koo xam ne dafee toog te alquran taxu ko fee toog. Kon alquran du caaxaan, bu ko kenn defi caaxaan. Ñi ngi ñaanal ñi mokkal ak ñi jël ijaasa, yàlla na Yàlla dimbale leen ba ngeen mën a jëfe alquran, mucc ci ñi bokk ci wal hiyaasu bilaa ñuy jëkk a dugg sawara tey waa alquran. Yàlla na ci Yàlla musal ñépp. La koy waral xaju fi, waaye daal alquran koom la, ku ko yor yor nga gànjar, sàmm ko, xamal la muy digle nga ne ca, xam la muy tere nga ba ko. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.